لسان شكر من بعد شكر.
Sëriñ Touba ci Touba màggal gi ak jumaa ji. Sëriñ bi waxoon na barab bi ñu koy def bu làqoo laata muy làqu. Sëriñ bi nee na waa Touba seenu tàbbi àjjana ajuma ko ci seenug jaamu Yàlla, seenug dund aju ko ci seenug liggéey. Sëriñ bi nee na bis ab sàmm jamono yim nekk ci àllub Touba, xoolal ma li wër sama mbaar mii ba xam jenn jeexit nekku fi. Mu xool ko ñëw ne ko gis naa fi lu mel ni boofitu nag. Sëriñ bi ne ko gis nga nag woowa ba mu jógee suuf sa taqoon ca kawam, ñax ma mu ruus, jur ga ca lekk, ku lekk ci ndawalam ñu jéggal ko. Sëriñ bi nee na Tuubaa ku fa am pojug néeg mooy doon saw lay yowmal xiyaam. Sëriñ bi defarlu woon na baraag ba ñu ko denc laata muy làqu. Ba mu koy defarlu dane daa am jumaa ju muy tabaxlu foofa te bëggul ña koy tabax gis ko, te foofa lay nekk. Sëriñ bi nee na tëbaskiwaat bu ko kenn waxati, nañuy wax màggal. Sëriñ bi nee na nañu ko ciy santale Yàlla ci jàng ak bernde, ndax saa su agsee la ko suñu borom jox da koy fulaat. Sëriñ bi nee na àjjana amul bis, waaye saa su bisib màggal agsee dina ràññeeku ba ñu xam ko. Sëriñ bi nee na ñaar ñu dend, kii fonk ko ka ca des fonk ko, dina feeñ ca ka ko fonk ba ñu xam ko. Sëriñ bi nee na dénk naa leen ñett yii: sama jumaa ji, sama doom yi, sama xasida yi. Sama jumaa ji ku ci feeñ dootoo nëbbu àdduna ak àllaaxira. Sama doom yi teg naa leen ci siraatal mustaqim, ku ànd ak ñoom duñu réer, duñu la réeral. Sama xasida yi ñooy samay tànk, ay tànk na ku koy topp bu yàggee nga gis jëmm. Sëriñ bi nee na malaaka yi ñoo njëkk a ñaan ndigal ci jumaa ji ndax ñu def ko wurus. Mu ne leen dama yor ak njaboot te bëgg ñu jariñu ci. Nee na itam jumaa ji du màbb mukk te day duggaale àjjana. Sëriñ bi nee na bu ab murit faatoo te fekk ko ci dara lu mu mënula dog, suufas Tuuba ak xasida yi ñoo koy wuutu ci ràmm ko. Sëriñ bi nee na Tuuba ñaan na fi ñett yoo xam ne suñu borom may na ko ko. Mooy ku ñu fi suul du gis xisaab, du gis xiqaab, du gis azab. Daa dina xisaab mooy duñu seet sa jëf, azab mooy duñu la mbugal, xiqaab mooy doo tàbbi sawara. Sëriñ bi nee na Tuubaa ñaan naa fa ku ñu fa denc ñu àtte la ci sama jëmm te bañ laa àtte ci sa jëf. Sëriñ Tuubaa xaadal lahu la maxtaara lahu nee na li dalee ci ginaar ba ci gëléem, ku ci def dara ci màggal gi lam am ci tukki ba dara du la ci ump bu ëllëgee. Sëriñ Tuubaa xaadal lahu la maxtaara lahu mos naa woo taalibe yi di leen berndeel diirub 3 fan. Ba ca bisub gaawu ba mu woo Sëriñ Balla Faali Jëng jox ko njëgum am xar, wax ko melowa ne ko demal jënd ko. Ba mu ñëwee sëriñ bi wax ko mu rey ko. Ba mu ko reyee sëriñ bi wax Sëriñ Malick Njaay yéeneel ni sëriñ bi nee na bis bi saa su ak seetee na ngeen ko def ni bisub suñu maam Ibrahima. Ku ci mën a am dooley ñaari xar at mu ne na nga ko jënd, menn mi nga reyal ko suñu maam Ibrahima, menn mi nga reyal ma ko. Koo xam ne nag amoo doole nga rey samam xar. Daldi ne bu ci kenn xeeb ginaar ndéem mën na koo am, bu ci kenn naw gileem ndéem mën na koo am. Daldi ne bu ci kenn julli ndax man duma sos sunna, waaye lu ngeen rafetle na ngeen ko ci génnee te bëggal seenu njaboot. Wax nañu ne Sëriñ Tuubaa xaadal lahu la maxtaaru lahu ndox mi mu daan jëfandikoo li mu nekk njaareem lépp mooy ndoxum Aynu Raxmati gi ci Tuubaa. Xëy na da ko bàyyiwaat ginnaaw bi mu bënnuloo teen boobu Ñu wax ne ndoxum Aynu Raxmati la ci indi. Sëriñ Basiiru mos naa ñëw ci Sëriñ Tuubaa xaadal lahu la maxtaara lahu, mu ne ko kookan la? Mu ne ko mën a Muhammadul Basiir. Mu ne ko foo jóge? Mu ne ko Tuubaa. Sëriñ bi ne ko jóge nga sa kër baay, nuroo na ak sa kër nijaay gañu naan Kokki, waaye am na lu ñu waroo. Li ñu waroo mooy barab ku fa nekk di jëf lu baax, su faatoo ñu fayanteeg moom la gën a baax, bu dee Tuubaa bu dee Kokki. Li ñu waroo mooy ku nekk Kokki di def leneen, bu faatoo ñu fayanteeg moom loola. Sa baay nag daray lu bon xamul yoonu këram. Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaara lahu nee na sama Tuubaa gii li ma fi njëkk a fàggu mooy lu fi waaye jaamu ñu nangu ko, ku ñu fi suul mu texe. Sëriñ Tuubaa xaada lahu la maxtaara lahu mos naa wax taalibe yi ci bisub màggal, lépp loo xam ne bu ma leen gane woon dangeen ma ko defal, saa su bis booba agsee na ngeen ma ko ciy defal. Daa di génne 660 wax ne nañu ci jënd suukar, génne war lu ñu toll wax ne nañu ci jënd warga, génne war lu ñu toll wax ne nañu ci jënd café, génne war lu ñu toll wax ne nañu ci jënd ceeb, génne war lu ñu toll wax ne nañu ci jënd ndawal. Sëriñ Tuubaa xaadal lahu la maxtaara lahu nee na bis boobu ku koy fonk bu ëllëgee suñu borom dina la jéggal bàkkaar yi fa ñu la toggee jëf ba fa nga wàccee liggéey. Sëriñ Tuubaa xaadal lahu la maxtaara lahu màggal bégal la ko daan wax, xëy na njëkk mu koy tuddee màggal lay doon, wallahu taala ahlam. Sëriñ Tuubaa xaadal lahu la maxtaara lahu nee na am na bis muy dox ci Tuubaa, suñu borom ne ko ñaari yëf daje na ci yow. Mu ne ko ñaari yëf yooyu yu mu doon? Mu ne ko danga dem ci man ba loo ma ñaan dinaa la ko may. Suuf si nga taxaw muy Tuubaa, loo ma fi ñaan dinaa la ko may. Sëriñ bi ne ko ndax bind nga suuf suy dem àjjana? Suñu borom ne ko déedéet. Sëriñ bi ne ko dama bëgg nga defal ma suufas Tuubaa muy suuf suy dem àjjana. Mu ne ko defal naa la ko. Sëriñ Tuubaa xaadal lahu la maxtaara lahu mos nay maasloo Sëriñ Masàmba Mbàkke am mbind. Mu nekk ca ba mu guddi, mu tëdd nelaw gént lu mel ni ak yuuxu goo xam ne kàddu gi ëpp na kàddu doomu aadama te benn yoon la. Ba mu xëyee ñëw ci sëriñ bi fekk muy waxtaan bay laaj ndax amul ku dégg génn yëngu. Ba mu ko waxee xelam dem ca gént ga, mu nettali ko. Sëriñ bi ne ko hakaza Masàmba, xam nga yuuxu googee lu mu Masàmba? Mu ne ko waaw wallaay xamuma ko. Sëriñ bi ne ko néew yi ñu suul fii te ñu dëkk Touba laa doon yóbbuloo siraloo Touba. Booba sëriñ Siré faatu na. Ba mu leen di fob di leen fob ba ca néew ba mujj, ba mu ko nee dër ca digg xabru ya la siggi yëkkati loxoom di sébbu. Sébbu mooy yuuxu. Sébbu googee mu leen sébbu moom nga dégg. Sëriñ Masàmba ne ko Touba mat na ko lool di. Sëriñ bi ne ko ëpp na ko. Sëriñ Masàmba nee na bi mu tollee ci lii xelam daal di dem ci soxna Jaara ngir sori ga mu sori. Sëriñ bi ne ko xanaa sa xel daa dem ca soxna sa? Mu ne ko waaw Mbakke. Sëriñ bi ne ko kooko kat mag la, ku fa dem fekk ma fa, mbaa boo fa nee conn ma fekk la fa. Des na tuut ci kanam bisub boppam lay am. Sëriñ Tuubaa xaada lahu la maxtaara lahu bi muy jóge Tuubaa di dem Mbàkke Baari, lim bi mu àndal ci taalibe mat nañu 500 yu manqué 8. Mag ñi doon ay takk der doon 300, ñi ànd ak ay soxna mat 120, ñi weesu ak gone tuuti mat 72. Bi ñu demee bay bëgg a dem, sëriñ bi génn ba jub fas wa taxaw ne ane Mbàkke Buso? Mu ne ko maa ngi nii. Mu ne ko dama laa bëgg a wax kàddu yu gàtt nga jottali ko fere yi te bu ko yokk bu ko wàññi. Dëkk bii tudd Touba 7 at laa fi am. 7 at yi ma fi am ñaar rekk laa fi nekke woon. Ñaar yooya ku fi nekk te nekke ko fi di nga am jàmm tey, di nga am jàmm ëllëg. Fu ma nekk nga fekk ma fa. Koo xam ne kooj nga ci dara ci sab néeg, boo demee ba am dara loo naqari, loolee nga ca koojoon moo la ko yóbbee. Ñaar ya mooy bëgg Yàlla ak yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sallam. Sëriñ Tuubaa xaadal lahu la maxtaara lahu mos naa woo Sëriñ Mbàkke Buso, booba ñi ngi fii ñuy wax Ndaam Daaru Alimul Xabiir ak ñeneen, ne leen Mbàkke Buso, mbaa yéen a ngi góorgóorlu ci lislaam bu baax a baax? Mu ne ko ñoo ngi ciy def li ñu mën lépp. Sëriñ bi ne ko waxuma loolu de Mbàkke Buso, dama bëgg ngeen góorgóorlu ci lislaam, di ci def li ngeen mën, li ngeen mënul, ngeen koy yéene te sax ci dàkk. Ndax Mbàkke Buso, ab jaam lu mu denc lu dul lislaam, ab jant dina mos a fenk, bu seetee mbuusam du ca fekk dara. Dëkk bii di Tuubaa dangeen àgg ci jamono joo xam ni mbooleem ñeenti xibla yi dinañu daw waq wutsi ko, te bu boobaa ku ne la mu xamoon ak na mu meloon ak la mu amoon lay indaale. Rekk Mbàkke Buso bu boobaa ku ci ne la mu amoon ci lislaam nu mu mën di toll na ko yóbbu ca bëñam boobu ñuy wax roog seen, def ko fa te bu mu gax, mooy bu mu ubbi gémmiñam. Sëriñ Tuubaa xaadal lahu la maxtaara lahu nee na bi muy dem ci géej gi daa meloon ne ku nuyu ko yor laj ko lañ mu bàyyi xet ga ci loxoom. Koo nuyu mu ne la danga ma jox laj ko lañ, te mu wóor ko ne gisul laj ko lañ ba di ko yor sàkkaa di ko am. Mu xam ne liy ngor ci moom mooy wuti laj ko lañ ba am ko. Xëy na loolu tax mu wax ni lawlaa la xëybatul bëxriyatu la hëlëktu ëhlëktu. Wax nañu ni guddik alxames 22 ci wax set, 22 ci rajab la Sëriñ Tubaa xaadal lahu la Maxtaar lu njëkk a fanaan Tubaa. Ginnaaw bi ñu goree ca willa, wax nañu ne guddi googu luy xeetu jinne wu nekkoon foofa ñëw nañu ci moom ne ko xamuñu nooy dëkkee fii. Sëriñ bi ne yéena ko xamul, waaye man xam naa ko, ndax saa borom moo ma ko digal te lu mu ma digal def naa ko. Ñu ne ko na ngay def ba dëkk fi ak ñun xamuñu ko. Sëriñ bi ne xanaa yéenay seet na ngeen di def ba dëkk fi ak man, waaye na may def ba dëkk fi xam naa ko. Bi sëriñ bi waxee lii, mel ni jinne yi suñu borom dalee na dajale, ñu def benn jal ni maj-maj, defaat ñetti juur. Benn juur ba am ku ca jóge dikk ne ko ñun ndegem mënuñoo tuxu te mënuñoo dëkk ak doomu aadama, danga ñuy wax nu ñuy def ba dëkk fi. Sëriñ bi ne waaw kay, su ngeen bëggee dëkk fii te bëgg a dëkk ak man, da ngeen di tuub ngir Yàlla, jébbale seen bopp, ñu ànd di liggéeyal Yàlla ak yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sallam. Taalibe yii ma àndal ñu di doomi aadama, ngeen téye seen dur ci ñoom, bu leen leen tooñ, te bu ñu leen tooñee ngeen jéggal leen. Kooko ne ko loola mën nañu ko, Yàlla ak yonent bi ñooñu ñor sallallahu taala alayhi bi alihi wa sallam. Ku ñu doy ba ñu jox ko suñu bopp lañu gisutoon, yow mii nag doy nga ñu. Kuréel ba ca des dikk ne ko ñun mën nañoo dëkk te duñu joteeg say àndandoo dara, duñu leen tooñ, te bu ñu ñu tooñee ñu jéggal leen, waaye mënuñoo jébbalu. Sëriñ bi ni leen yéen a ci am. Kuréel ba ca des ne ko mënuñoo tuub, mënuñoo jébbalu, te ci tooñ leen lañuy àndeek yéen. Buñ ñu tooñee ñu tooñ leen, buñ ñu tooñul ñu tooñ leen. Sëriñ bi fetasu leen ne leen kon nag topp leen sama baaraam bii, joxoñ leen ci sawu bi. Sëriñ bi nee na jëmm yooyee xamuma ba ñu xëyee fu ñu yendu, waaye guddi keroog mbaraxun lañu fanaan.